Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di doore nuyu bi ci xalifa général des mourides, Sëñ Muntaqa hafidahullahu wa raa, di nuyu suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa te mooy al xalifa di Sëriñ Cheikh Balla Dieng. Yàlla na ko suñu boroom dëgëral te sàmm ko, sàmm njaboot geeg taalibe yépp. Di siyaare mbokk taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Di ñaan suñu boroom ñoom ñëpp fa ñu nekk suñu boroom suturaal leen te defal leen tawfiq. Di nuyu Serigne Saliou Dieng mi nga xam ne émission bi mën naa ne ci sababam la amee, di ko nuyu bu baax te di ko sant, di ñaan moom it suñu boroom defal ko tawfiq ak njaboot gi mu jiite ñëpp. Di nuyu Serigne Mouhamadou Lamine Dieng ci xalifa Serigne Mourtada Dieng, moom it yàlla na ko suñu boroom sàmm te dëgëral ko te yan bi woyof ci moom. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne moo njabootu sëñ Mouhamadou Dieng, mais sëñ caa tudd rek Serigne Bassirou Dieng ak Serigne Saleh, ñoom it ak Serigne Moustapha, ñoom it yàlla leen suñu boroom dëgëral bu baax te taxawu leen, taxawu njaboot gi. Di nuyu njaboot bu jigéen gi nga xam ne ñu ngi soqi ko ci Serigne Balla, te buñ ci tuddee soxna Ami Dieng dana mën a yóbbaale ñu bari, wala dana mën a yóbbaale ñëpp sax lay wax. Ñoom it wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan suñu boroom defal leen sutura ak tawfiix ba seen bëgg-bëgg yëpp suñu boroom def ko. Di ci nuyu groupe yi nga xam ne waxtaan wi saa bu jàllee ñoom mën nañ koo transféré, mën nañ cee tudd rek fédération 18 safar, man cee tudd groupe daara yi Serigne Balla Fally Dieng ak groupe bi sax te mooy waa kër Serigne Abdou Karim Dieng. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di wax rek ne di nuyu ki nga xam ne moom lañu war a seqal jotaay bi te mooy Serigne Ahmadou Touré, nekk borom xam-xam bu mag wax dëgg yàlla, bu wax nekk baaxis, di ko nuyu, di ko dalal ci groupe bi, di ñaan suñu boroom leeral ak dënnam, leeral ak xolam ba li mu bëgg a jàllale lépp rek mu jàllale ko incha allah. Kon mën naa jox Serigne Ahmadou Touré moom mu nuyoo te dugg, ñu commencé liggéey bi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di gisal ci nuyoo bi nag Cheikh Mahamadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu ak kilifa yi diine yëpp, waaye di ko teg ci loxol nag Sëriñ Cheikh Balla Fally bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam njabootu sëñ Balla Fally Dieng gi. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla woyofal yan bi, Yàlla jox ko kattan. Dama yan bi sax mënut a woyof, waaye yan bi du mënut a woyof, waaye Yàlla na ko Yàlla kattanal ba mu yóbbu ko fu kawe, ba mu woyof ci moom. Di nuyu njaboot gépp, di jokk sama nuyoo ci nuyoo sëñ Abdou Jaxate. Ñu ngi lay nuyu bu baax ci nuyoo bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bi itam, waaye di jokk suñu nuyoo ci sa nuyoo yu matal yooyu nga xam ne jëmale nga ko ci njaboot gi yëpp. Ñun tam suñu nuyoo ñu ngi koy jokk ci sa nuyoo bu tedd boobu. Di nuyu itam Serigne Saliou, suñu xarit, suñu wëllëre, suñu lépp, moom mi nga xam ne tey jii li nga wax rek moo ci nekk. Jotaay bi tey jii moom moo ko waral. Ñu di ko ci sant bu baax a baax a baax nag, cant gu rëy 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 rëy, ndaxte kat tey jii occasion bi mu ñu may ñu mën a waxtaanee Serigne Balla Fally Dieng. Te waxtaan wi ni ma ko waxee sànq dafay nekk rek xëy na lu ñu tënk, ndax am na liggéey yu may xaar tuuti ci kanam, waaye maa ngi koy jégalu bu baax. Day nekk loo xam ne tam danañ ko tënk rek, waaye dina matale bu soobee Yàlla. Ndax tamit li tax ma war ko sant tam, ku toll ni Cheikh Balla Fally ak li mu am ci ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala, képp kuñ la ku ñu woo jëmale ci feeñal ko, loola ndimbal dëgg-dëgg la. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax man arraxa waliyan fak annama ahyaahu, képp koo xam ne taarixal nga waliyu dafa mel ni ki rek da nga ko dundal, te xam nga ne kon loolu ci nekk ci tuyaaba kenn xam nu mu toll. Rawatee nag koo xam ne waxuma mbokk gi mu doon mbokk ci suñu maam, ndax ñun tam suñu maam Ngembe la dëkk, Ngaañax la dëkk. Loolu bu loolu wéyee itam, man sama maam ki nga xam ne moo jur sama way, mooy sama way juru wu góor, sama way jur wu góor, way juram soxna Astu, soxna Aïchatu Touré, ñu koy wax soxna Astu Mbay. Soxna Astu Touré moomu nag baayam mooy sëñ Balla Paati Touré. Sëñ Balla Paati moomu nag wala réew woo xam ne la wu mag la, wu rëy la, wu seqloon ak sëñ Balla Faali Jeng. Ba tax sama maam mii nga xam ne doomi sëñ Balla Paati la, moom moo ma wax ci làmmiñam dama bi may ñëw sa kër maam bi fi liggéey si dey, sama wayjur sëñ Balla Paate sëriñ Balla Faali Jeng la ma bàyyele. Kon loolu lu rëy la, mu daan ma ci nettali itam. Waaye sëñ Abdou Karim moom Yàlla na ko Yàlla dool tawfiix tam, ma ànd na sa maam moom daan fa dem ba tey, ba ci doom yi fi nekk sax, soxna Njaxaat Touré mi ànd naa moom dem ci sëñ Abdou Karim ba tey, mu dëgg mu di ko defal ay teraanga yu bari ngir fàttali kóllëre googee. Kon loolu lépp tax na ba yaakaar naa ne sant gi daal war na ma bu baax. Kon boog ñu fas yéene dugg ci liggéey bi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, sëñ Ahmad, wax ji am na solo, nuyoo bi matale na macha allah. Kon sëñ Ahmad, suñu njëlbeeni question mooy ku ne xam ne ne kuy jàngat kilifa gu toll nii du ñàkk moos ñu wut benn laltaay bu ñuy jiital, ndax sëriñ Balla ku ne xam ne ne ci mag ña la woon. Léegi nag bëgg nañ nga xamal ñu jamono yi muy feeñ lan moo nekkoon réalité bi nekkoon wàllu politique ci Sénégal, waaye boo njoppee nga mosal ñu tuuti ci société Sénégal ñu meloon, kadalika jamono bi feeñ wàllu xam-xam yëpp bëgg nañ nga waxal ñu tolluwaayam ci Sénégal ci jamono boobu. Bu ko defee soo nu leeralee loolu rek ñu mën a dugg ci sëriñ bi direct incha allah. Di fàttali foofu it ne wax dëgg Yàlla waxtaan wi comme ni nga ko waxee rek tënk lay doon, tënk lay doon ndax borom yi yitte la wax dëgg Yàlla. Kon rek ñu mbokk yi xamee ko noonu daal incha allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Diakhaté, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi nga xam ne laaj bu am solo la.
Ci yan situation la sëriñ bi, sëñ Balla Fally, ñëwee ci àdduna ak moom la fi fekk. Loolu am solo la, ndax kenn amul sikk sàkk ci ne sëriñ Balla Fally mina saalihin, te saalihin yooyu daf di cadre boo xam ne dugg fa yombul, bokk ci yombul, ndax suñu borom ci alquranul karim bu fekkee dafay lim yonent yi gën a tedd, daan ne kullal mina saalihin, ñoom ñëpp ci saalihin yi la bokk. Kon cadre la boo xam ne bokk fa bokkul, bokk fa yombul, waaye moom Yàlla def na ci la bokk. Te loolu man du samay wax, waaye seede Sëñ Tuubaa la. Cadre yooyu nga xam ne seen liggéey, seen taxawaay, seen fonction moo nekkoon yar nit ñi ak sellal leen ak defar leen ba nu mën a dékku leeru seen borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag ni ma ko waxee sànq, sëriñ bi moo ko seede, moo seede na ci saalihin yi la bokk, moom moo seede ne tam ci mag ñi la bokk, moom sëriñ Balla Fally. Nan la sëriñ bi seedee ne ci mag ñi la bokk? Bu ñu nee ci mag ñi la bokk nag, baat bi loolu firiwul rek ne ku bari at la wala ci ñu njëkk a ànd ak sëñ Tuubaa la bokk. Déedéet, buñ nee ci mag ñi la bokk, te loolu sëriñ bi sañ ci njaarim te wax ne kër gu mag mënta ñàkk mag, loolu wax bu xóot la, waaye weesu na magu at, waaye mag ci maana, mag ci maqaama, mag ci daraja, mag ci jege Yàlla, mag ci set wecc, waaye mag ci mën a doxal mission bi nga xam ne moom donn na ko ci ndigal la sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa doonale ko ko, te mooy defare. Yonent yi fi jaar yépp suñu borom day wax ne wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Taskiya rek moo nekkoon seen taxawaay, seen fonction mooy yar ak tarbiya. Lu tax tam may ci mag ñi la bokk bi maanaal bi ci maanaam bi mu yoree mooy sëriñ bi ci boppam bis ci njaareem encore muy laajte fere yi ñu ci hôpital yi bañ wax ne ko sëriñ Balla Fally Dieng de kooku bari la, ndax loolu mooy liggéeyam, mooy defare. Mu ne waaw, moom day ba suñu boroom dajalee jaami Yàlla yi ne leen alastu bi rabbikum, ba ñuy wax bàllee bokk na ci ñi njëkk wax bàllee. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man xad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla sabi takallumi. Bay suñu boroom tabaraka wa taala waxee ci alquranul karim nee na wa is axasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Nee na suñu borom tabaraka wa taala ba mu dajalee ruu yëpp, raay ginnaaw moom aadama ga ruu yëpp génn, muy leen ndax duma seen borom? Ñu ne axa kay. Yàlla na leen yéenay seede seen bopp, ndax damay bañ ëllëg ngeen weddi ne seede woon ngeen Yàlla mooy buur. Boobee nag la Sëñ Tuubaa wax ne sëñ Balla Fally Dieng ci mu njëkk a wax bale la bokk, ndax Sëñ Tuubaa nee na bi yonent bi di wax bale moom moo njëkk a wax bale, moom yonent bi damaa lëkkale sama kaddu ak kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kaddu yooyu nag kaddu sëñ Balla Fally Dieng ca la bokk. Kon bu sëñ bi ne ca mag ña la, kon loolu du magi at waaye magi maanaa la. Loolu moo tax ba aw doxinam bi nga xamee ne jox na sëriñ bi boppam baatub xabiltu waraju jooju, sëñ bi tontu ko nangul naa la li ma jox, waaye gërëmloo naa ko, nangu naa te gërëm naa. Loola tamit di wax bu xóot, xëy na dinañ ci mën a ñëw ci biir waxtaan wi incha allah. Ah, kon loolu laa kon laltaay la ci tene moom, kon kooku ci mag ñi la, kon kooku neexut a waxtaanee. Muy ko xam ne ñu ko xamee rek gane àdduna 1856 ci njompi kër Balla googu, nit ñi yaakaar naa ne lu taarix saxal la.
Dañ koy fàttali rek ci ñaari waajuram yu tedd yooyu di soxna Xujja Aram Silla ca di doomi Madiama Anta fële ca Ñaxal, waaye waa doom waajur wu góor wu tedd di sëñ Masamba Soxna Jeng, doomi sëñ Balla Mbéri, sëñ Balla Fall Mbéri mi ñu tuddee sëñ Balla Fall nii. Kon ñaari silsila yi day wane ne kon moom gërmi la, gërmi ne koo xam ne mooy nampu nga meewum jom ak ngor, waaye nampu nga meewum diine. Kon nag moom loolu la. Waaye nag terewul keroog bi muy jaayante ak ye Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, fàtte na askan wa li muy tedd tedd, fàtte na ko. Léegi nag jaayante waaye na ko léegi xóodul loolu. Waaye la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dénkoon Cheikh Mamadou Fadal ne ko kun isaamiyan wala takun isaamiyan, nekkal nit koo xam ne day am jom ak fulla ba taxaw te du sukkandiku ci kenn, waaye bul nekk koo xam ne nii day sukkandiku rek ci ay maam ak i baay. Loolu nag bind bu rëy la bu ñu war a jànge ci sëñ Balla Fally, ndax tey mën nga yem ci rek sëñ Balla Fally, waaye bu tedd bi muy baax baax loo neexee doo ko tudd sëñ Masamba Soxna Jeng, doo ko tudd, waaye doo tudd itam yaayam waajuram bu tedd soxna ko Aram, doo ci tudd kenn ak seen silsila yooyu. Ci moom ngay tàmbalee, ci moom nga yem, te da koy fees dal, puisque dafa loolu moom bind li bu ñu war a jàng ci sëñ Balla. Kon loolu lépp jaayoon na ko, jëndi ko ak taalibe. Li nga wax sax sànq ci fan la fekkoon jamono tam, da ngay gis ne ci askan yi mu bokk tax na ba fekkoon na fa xam-xam, fekk na fa ngor, fekk na fa tamit jom, fekk na fi jom. Soo xoolee waajuram wu tedd bi, bi muy dem daara te mi ngi jàngee tey ba xëy fa ñuy wax kër Ahmadu, taxawaay bi ci waajuram wi taxaw ci gunge doomam jooju ci njàng ma, waaye taxawu ko ci toppatoo ko, loola tamit taw fexe suñu borom tabaraka wa taala la ci xamle jamono bi moom bi mu doon dund, waajuram wi li nekkoon ci xelam mu di ko xalaat te mooy fexe ba doomam bokk ci doom yi gën, ba tax mu taxawu ko taxaw bi mu ko taxawu, boole kook jumtukaay yu mat sëkk, boole kook gàllo, boole kook fas, boole kook lépp loo xam ne ni dina tax am njàngam yomb. Loolu kon yaakaar naa ne lu am solo la. Waaye nag foofu la fekkoon jamono, kon fekkoon na fi xam-xam, wax dëgg yàlla ñuy néegi xam-xam, néegi juddu yu rëy, di néegi ngor, di néegi jom. Waaye dafa bokk ci bind yi ñu war a jànge ci sëñ Balla, muy lu doy waar, muy bàyyi li baax dem ci li gën. Kon fekk na fi mbaax, ci la juddoo, ci la màggee, waaye ma nag mu dem seeti la gën. La gën mooy sëñ Tuubaa, muy lu jafe, ndax lu ko may rek diggante boobu parloo dana la ci jàpp ak yeneen, waaye moom bàyyi na la baax dem ci la gën. Lépp lu amoon ci àdduna mu bàyyi ko, bàyyi la fi ay maamam nekkoon ci ak njub ak lu baax, dem seeti la fa gën. Loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la, bàyyi njaboot, bàyyi ci soxna yi yu gën ya ca gën, bàyyi ci alal, ndax li mu def lépp te mu nekk ci muy dund ci situation boo xam ne, ndax yaa laajte ne ci yan jamono la nekkoon, muy jamono boo xam ne nit ñi fonkoon nañ liggéey, xëy na fonkoon nañ jaamu yàlla, waaye sëñ Tuubaa li mu andi moo gën. Waaye kon bàyyi na fa loolee te amoon na ko, bàyyi fa ay waa këram, bàyyi fay toolam ci jamono njëlbeenu nawet boo xam ne wax dëgg yàlla jamono boobee ngir nit bàyyi leneen jëm ci, ngir bàyyi lu mel noonu jëm ci leneen, loolu lu jafe la. Waaye bàyyi woon na fa yi ma wax yépp, bàyyi fa ceebu, bàyyi fay tool, bàyyi fa njaboot, bàyyi fa lu as gor daan jàpp ci jamono yooyee, gor yi daan ci dundee, jullit yi daan ci dundee, mu bàyyi lépp, ñëw jël lépp def ko ci benn tooba, def ko ci benn meneen ceebo. Ceebo moom mooy sëñ Tuubaa.
Ci njaareem dafa am benn bis sëriñ bi génn, mu taw, sëriñ bi génn, dëkk bi xaw a wéet. Dañu sëriñ bi sëriñ Masamba la laaj ana fere yi ñeen yi, mu xam leen ne dañoo dem tool ndax nit ñi Yàlla si dafa sëbbulu. Mun a gees sëriñ Masamba ne ko Masamba, tey ngeen maa def may seenum ceebo. Kon sëñ Balla Fall loolu la defoon, dafa def sëñ Tuubaa mu dem ceebo, mu jica, mu sax na gañ na gàññi meññi, mu mën a meññeel ñëpp, mën a jariñ ñëpp, parce que dafa sax, dafa ji ci ceebo moo xam ne mooy ngën ji ceebo, te mooy Seexul Xadiim radiyallaahu anhu.
Jërëjëf sëñ Ahmadu, wax ji am na solo lool te tënk na lu bari bari bari, wax dëgg Yàlla, waaw, tënk na lu bari sox. Kon sëñ Ahmadu, bëgg nañ nga taarifal nu kan mooy Sëriñ Balla Fally ci wàllu askanam, ndax léeg-léeg dañuy am nettali yoo xam ne dañuy koy yóbbu ba àgg ci lenn ci saxaaba yi. Mbokk yi daa mel ne am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo gindeeku ci anam gu mel noonu. Dama boole ñaari laaj, boo noppee ci kii boobu nga laal nga ci tuuti sax, laal nga ci tuuti muy wàllu sàkku xam-xamam, wàllu sàkku xam-xamam laal nga ci as tuut, waaye nga xaw a yaatal mbokk yi foofu tuuti rek incha allah. Loolu mooy ñaari question yi. Waaw, ñu xam ne it waxtaan wi ala kulli xaal ni ñu ko waxee rek moom lépp rek dañ ko tënk wax dëgg Yàlla incha allah.
Sëñ Saliou, xalifa sëñ Abdou Karim Dieng, dafa am groupe. Léegi nag groupe bi mu am dafa am ku ñuy wax sëñ Amadou Touré, da cee def waxtaan tey, mooy audio yi ma la yónnee nii. Léegi nag mu doon sàkku mu jàll Asamadiya, waaye nag ma bëgg bala ma koy def am ci ndigal ba noppi, moo tax ma ne woon naa la yëglu.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou ci laaj bi. Am na laaj boo xam ne nag xam naa ne duma ci mën a woon sori tey, ndax li ma leen wax wala ci njëlbéen waxtu bi, waaye nañ xam ne shérif dëgg la moom sëriñ Balla Fally, shérif la ci buñ toppee ay maamam. Loolu moom am nañ ci silsila yu wóor a wóor a wóor a wóor. Waaye nag wax naa ko sànq ci ne yemut bokk wutoon rek askan bu baax ci wàllu waajuram wu jigéen wala wàllu waajuram wu góor. Terewul bi jàng jotee jàngi na, wax naa ko fi mu jàngi sànq ci tënk ci sëñ Ahmadou Sylla moom nga xam ne jàng na fa Alxuraan ba man ko jàng fa xeeti xam-xam yi tamit. Kon loolu lu mu amoon la, lu ko suñu borom defaloon tawfiix la. Waaye loolu lépp wax naa la ne la askan wi li muy baax baax ak li muy tedd tedd ak xam-xam ba mu amoon te jàngoo ko te jamono booba moroomam ñeewul moroomam ci xam-xam, ñeewu ko ci juddu, ñeewul moroomam ci xam-xam, ñeewu ko ci juddu. Loolu moom yaakaar naa ne lu wér a wér la ci bu ñu xóotaloon ci biir. Waaye kon ñu dégg ci nag daal ne askan moom kenn gën lébu ko, du ci kër ndeyam du ci kër baayam, ndax silsile bi ni muy demee daanaka ba ci ku tedd ka. Kon loolu doy na ci. Waaye itam xam-xam tam li ko ci suñu borom tabaaraka wa taala yenkeewal ci xam-xam boo xam ne bu ñuy kas bu la, bu ñuy fàggu la, waaye ak ci xeeti xam-xam yoo xam ne nag du kenn du ko fàggu, waaye ulumul luduniya la, xam-xam bu Yàlla yenkeewal ab jaamam ci xolam. Yooye nag moom la ko suñu borom defal moom kenn xamul nu mu toll.
Sama maam man bii ma lay wax ne la muy soxna Aysatu Mbay Touré di wayjuru sama baay, dama wax la ci njëlbéen ne la sëñ Balla Paate Touré moo ko jur, te sëñ Balla Paate moo ko bàyyile woon sëñ Balla Faali Jeng, ndax day wëllëreem di xaritam. Boo demee seen dëkk yi soreewuñ noonu, seen dëkk yi soreewuñ, diggante Lappe ak Daaru Jeng, dëkk yooyu soreewuñ woon, di ay bokk di lépp. Daf ma nettali moom soxna Aysatu moom nee na sëñ Balla Faali Jeng de nee na keroog bi mu jaayanteeg sëriñ Tuba la ko sëñ Tuba ne ko am nga lépp. Keroog nee na mënoon naa dëpp, keroog bis bi mu jaayante mënoon naa dëpp, ndax ci la ko sëriñ bi ne ko yegg nga. Kon moom am na leneen lu mu doon wut, xeeti daraja ak maqaama yu kawe yoo xam ne loola moo ko bàyyi woon kër sëñ ba ba tax mu taxañ yoon wi. Li tax mu taxañ yoon wi tam mooy bi muy ñëw dafa am grade bu mu ràngoo, grade boo xam ne moom la ràngoo, te mooy grade bi njëkk ci saalik ku soobu di wut Yàlla. Grade bi ngay njëkk ràngoo mooy grade murit, la ci topp door caa mën a topp. Murit googu nag da ko ràngoo woon, moo tax sëñ bi wax al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Am murit mooy ko xam ne amul dara, dara moomu ko. Gis ngeen sëñ Balla bi mu ñëw sëriñ bi kon summiku na ci àdduna, waaye itam dara moomu ko, du bakkanam, du àdduna, du baneex, lenn lu koy tënk lu koy moom amut. Gaat boobu mu ràngoo woon nag di murit, isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani ay su xasada. Lenn rek moo nekkoon yitteem, mooy ngërëmal Yàlla. Yitte googu mu nekkoon yitteem nag, ak nammeel googu mu nekk ci moom, ak dëggal geeg sellal geeg ak melokaan wi tax bi mu agsee rek sëñ bi ne ko xat wasalta, mooy yegg nga. Kon loolu mooy njëbbal gi mu jébbaloon ci sëriñ bi rek ci 1886 te fekk ko Daaru Salaam. Kon moom bi mu ñëw tuxuwut njompi, tuxuwu fa, dafa gàddaaye, dafa gàddaaye. Tuxu ci barab mooy booy ñëw da ngay yóbbaale say bagaas, say aadaak, say lépp, say bagaas yi saa yi rek lépp nga indaale ko. Waaye moom dafa gàddaay, dafa bàyyi lépp ni saxaaba yi gàddaaye woon Makka ñëw fekk si yonent yi Madinatu Munawwara. Bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa noonu def, indiwul dara lu may xolom bu set ak cofeelam ak pas-pasam, ba tax kon mu dox doxin wu gaaw bi mu dox. Lii nag kon sama maam moo ma ko nettali, te wax naa la ne la doom la ci sëñ Balla Faali. Li ko waral laaju silsila bi mu bokk nag mun ma ci woon a sori tey mooy dama ñëw te ndeke indiwuma ko te mokkaluma ko, ma mun ma ko mokkaluma ko te waaye kon dinaa leen ko waxal ba àgg ci àgguwaay ba. Waaye nag daf fekk na mu xaw ma sori ak yitte yu bari yi tax na may jóg, ndeke ànduma ak moom, loolu la rek. Waaye lu ama am la, loolu moo ci sama ngànt ci loolu, waaye lu sax la te lu wér la.
Ok sëriñ bi jërëjëf, waaye jërëjëf tubaarka macha allah, lépp mën na tey. Xam nga wàllu net li silsila moom day mën a jël temps nag tuuti moom, wax dëgg Yàlla, ndax loo xam ne daanaka boo toogee nii dinañ ko kii rek daanaka mën na ak émission. Moo tax loolu moom dañ lay daal di dogal ngant bu baax a baax a baax rek ci anam googu. Kon sëriñ Ahmadou, ñu ñëw ci diggante sëriñ Balla Faali Dieng ak Sëriñ Touba, ak ban wàccuwaay la amoon ci sëriñ bi. Moom it ni ma ko waxee rek, waxtaan yi daanaka danga koo tënk rek mu tax a ñu donte ne yooyu it def nga ci ay junju, def nga ci tuuti ay kii ay junju, waaye aju gi maanaam ak ajoom ci sëriñ bi mooy digganteem ak sëriñ bi rek, ak wàccuwaay ban la amoon ci sëriñ bi. Bu ko defee rek boo nu ko tënkalee rek ñu mën a jàll incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Balla Faali Jeng day am na ci sëriñ bi wàccuwaay wu mag a mag a mag a mag a mag, ndax dafa noppal sëñ Tuuba. Bim ñëwee bàyyi nag boppam sëriñ bi, bàyyi nag boppam ak sëriñ bi. Loolu nag dafay lu am solo. Moo tax ba wàccuwaay bi mu am nag muy maqaama yu mag, te junjoon ko sànq ci njëlbéenu wax ji. Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa bind ne xidmatu xayril aalamiina salabat liyal maqaamaati maan fan salabat. Mbooleem maqaama yi ma am liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko rékkee. Kon boog wàccuwaay bi sëriñ Balla Faali Jeng am ci sëriñ Tuuba, liggéey moo ko ko may. Liggéey boo xam ne nag la ko laltaay mooy cofeel, mooy bëgg. Ne dañuy wax naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaye way wee tax rek, waaye alxubb moo jiitu, xidma door a am, hadiya yi door ci tegu. Kon liggéey na Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne may na ko li mu am tey. Boo gisee sëriñ bi di ñaanal alxudaam, wa hab lahum maan salaax alqalbi waxfir lahum kulla lagan wa danbi wa hab lahum maan salaax alqalbi. Ñi may liggéeyal ñoom ñëpp nañ set wecc ci bakkaar, te nga may leen xol bu set wecc. Ak yeneen yem ci lim ci ay grade yu nekk liggéeyal ko, comme ni nga xamee noonu la waxee ne moom maqaama yëpp mi ngi ko amee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Foofu nag muy bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, da caa am luñ ca war a jàngee ñun tam. La ca njëkk mooy wormaal ko, wormaal ko, wormaal goo xam ne dañuy wax ne am na ci saxaabi yu benn saxaaba boo xam ne nee na man bu ñu ma laajoo yonent bi nu mel man xawma ko, ndax mosuma ne ko jàkk di ko xool. Ab saxaabi yu nee na xamut nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel. Waaye foofu la sëñ Balla nekkoon ci worma. Nee ñu mas nañu ko laaj ba xam ndax mos na gis sëñ bi sax, mu ne déedéet, ndax li mu gis ñoom li mu nim néewee. Waaye nag daf di ko xam ne la sëñ Tuubaa waxoon ca ba muy liggéeyal yonent bi, raafaxtu fi xidmati tawfiiqa xaaliqina almulhimi alxayri maahil jahli wal alami. Nee na liggéey gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ci ànd ak tawfiix. Tawfiix nag min fadlillahi yutihi man yasha, dafa bokk ci ngëneel yàlla yi nga xam ne ci coobaram lay dox, moo koy jox ko ko sob. Waaye sëñ Balla Faali Jeng nag ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa da ci ànd ak tawfiixul ilaahi, muy tawfiq sunu borom tabaraka wa taala. Buy seetloo yi sëriñ bi gën a fonk te ñu di ko wax jamono ju nekk, foofu ci ngay xamee maqaamam sëriñ Balla Faali Jeng, waaye ci ngay xamee wàccuwaayam dëgg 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 ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax moom day sëriñ Balla Faali nekk na ko xam ne la sëriñ Tuubaa waxoon ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alqadim bima wana an mislihi kullu qadim. Ku jàpp ne man nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko liggéeyal, maa ngi dàq sa njort ci ne man maa ko liggéeyal ci façon bu ko kenn liggéeyalul. Loolu de sëñ Balla Faali mays na ko wax ci moom ci ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci tawfiixi sunu borom, liggéey boo xam ne kenn fekk ko ca. Wax dëgg yàlla ay xawaasam lañ, ay xasaayisam la, ay jagleem la, ay jagleem la. Benn defaru gi mu defaru ba noppi, li ëpp solo ci sëriñ bi te mooy toolam bii di nit ñi te ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Balla Faali liggéey ci loo xam ne ci defar leen, ci tarbiya leen, Loo xam ne musu caa teggi tànkam ba keroog mu wujjee boroomam, na Sëñ Tuubaa waxoon ne axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna, dama koy liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana. Kon liggéeyal na ko liggéey boo xam ne moo ko may tey wàccuwaay mi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi. Ñi ngi wax sànq ci tawfiix ji nga xam ne suñu boroom dimbale na ko mu am ko. Sëriñ Tuubaa waajtaayam nga xam ne jus un laaye te jës benn xaaj la bu kenn mënut a tàqaleeg sëriñ bi, muy dëkk bu tedd bi ci Tuubaa. Nga xam na ni waj'al harimaha hariman amina wa kun bi hifsihi kafiran damina. Ni nga xamee ne xorom bi mu am muy xorom boo xam ne Yàllaa ko aral boppam. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, allahumma in dafa wax ne allahumma inni Ibrahima xarama Makka wa ana xaramtul Madina. Ibrahima def na Makka muy xorom, man def naa Madinatu muy xorom, am xorom, muy foo xam ne boo fa jaamoo Yàlla, sunu borom tabaraka wa taala dina ko ful. Benn rakka ci Makka 100,000 rakka lay wecc ci feneen. Benn rakk Madinatu Munawwara 1000 rakk lay wecc ci feneen. Waaye nag noonu la tam dëkk bu tedd bi ci Tuubaa, nga xam ne góor Yàlla gu nekk bëgg nga ko, ku ne wër nga ko. Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel ko ko mu am tawfiix yi moom Sëriñ Balla Faali Jeng, ka ca njëkk a liggéey, ka ca njëkk a liggéey ginnaaw bu barab bi feeña muy moom. Nga xam ne sëriñ bi jumaa ji fii taxaw, jumaa ji ki ci njëkk a teg xeer, bu dee ku ci njëkk a liggéey ci jumaa ji rek, ndax bépp gi mooy jumaa ji moom, jàpp ne sëñ Balla Fally la. Maam loolu xaas la joo xam ne du rek lu nekk hasard, Moussa dafa ko déedéet. Sëñ Tuubaa lépp lu muy def rek ci ndigal la boroomam la koy defee, ci ndigal boroomam lay amee. Kon loolu nga xam ne keroog ba ñuy wër dëkk bi, xasab bi ngeen ko xamee rek, sëriñ bi bi mu réeree ngir wër dëkk bi, Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu bi mu ñëwee Mbàkke jàll na kër ma xujja, soriwul foofu dara ak Daaru Jeng, fekk fa sama benn maam bu ñuy wax sëñ ma xujja Touré. Daf ko wax ne ko, sëñ ma xujja da ko wax ne ko leer gi ngay wër di dina ma fekk fii. Waaye leer la goo xam ne kon sëriñ bi yàgg na ko wër, ndax day di def di loo xam ne dafa lënkaloo ak maqaamam Xaadimu Rasuul bi, dañoo lënkaloo mbubbam waajtaayu sëñ Tuubaa la. Kooku nag ku ci sëriñ ba wóolu ba daggal ma ci wala ñawal ma wala defal ma ci lii te nga njëkk ko caa def, loola tawfiix dëgg la. Loola nag rawee na ko ñëpp, rawee na ko ku dul moom. Kon ala kulli xaalin, ni ko sëñ Musaa ko waxee rek, ngeen di ko nettali, te moo njëkk bay fa bépp ga, fa bépp ga fa bayti sunna ba Bambay dem la yóbbaale aleer ba. Loolu lu tawféex la, tawféex la ju rëy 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 joo xam ne may na ko ay may yoo xam ne ak sëñ bi wóolu gi mu ko wóolu, loolu ku amin kooku kóol dëgg la. Da ngay gis ne sëriñ bi lépp lim daan deflu ci lu ayu ci diggam ak boroomam, mu ci wóolu sëñ Balla Fally, loolu dafa yéeme. Dem ba wóolu la ci lii dugg ci biiram ak sëriñ bi sellaayam, ku ko xam mooy wóolu la ci ak worma ji ko sëriñ bi sëñ Balla Fally joxoon, loolu mu doon deflu. Xam ne sëñ Mor bi mu ko doon toggloo sax muy laax boobu nga xam ne mujj na di ko tëj, di ko gunge ba lépp sell, lépp di nekk lu laab. Nam ko defee nga xam ne daanaka ku dul moom lottu nga ci li ma waxe woon sànq ci ne nam liggéey la sëñ Tuubaa, ku dul moom lottu nga ci. Sëñ bi di jëfandikoo loolu, ah loolu de bokk na ci liggéey yi nga xam ne ay xaasam la, ay xaasam la, ay jagleem la moom sëñ Balla Fally. Waaye ku wóolu gi mu ko wóolu tam ci ab liggéeyam, maanaam sëñ Tuubaa dafa wóolu sëñ Balla Fally Dieng ci biirub liggéeyam, ci biir liggéeyam bi nga xam ne mooy lépp. Boo demee ci jumaay Njaaréem ji, Alal yi daje yëpp di dugg ci loxoom. Loolu nag la tax sëriñ bi tànn ko nag, la tax sëriñ bi tànn ko ngir alal yëpp di jaar ci loxoom. Sama maam mii ma lay wax nettali na ma, nee na ko li tax alal yi daan daje ci loxoom, am na ci alal yoo xam ne wutoon na jàll te sëñ Balla Fally dina ko xam, te boroom kay joxe du ko xam. Léeg-léeg la cay sepp, la ci war a seppee mu seppi ko, la war a jàll ci biir liggéey ba mu jàll ci. Loolu nag daraja la. Kon nekkutoon rek trésor, ndax dëgg la sëñ bi wóolu na ko, waaye wóolu gi xam gim xam ne mën na segg ci biir lii ñu koy jox lu ci bokkut, noonu la ko daan defee. Kon xaas la ci am, am ci tawféex joo xam ne kenn kenn ku dul moom amu ko.
Jërëjëf sëñ bi, sëñ Ahmed, incha allah leer yi am na solo. Kon wax nga sëriñ Balla Fally digganteem ak sëriñ bi ak wàccuwaay bi amoon, ndax jàpp naa ne nit moom saa bu la doyloo ci njabootam, doyloo la ci alalam, loolu foofu la daraja mën a yem. Surtout ma koo xam ne ku toll ni Sëriñ Tuuba doyloo la ci wàllu ay taalibe di la defarloo, waaye doyloo la ci alal joo xam ne day jaar ci yow, loolu xususiya la, xususiya bu mag a mag sax la, wax dëgg Yàlla. Macha allah, Sëriñ Ahmed. Sëriñ Ahmed, ñu njëkkante waxtu yi rek ndax xam ñooy mel ne mi ngi bëgg a guddi. Kon mosal ñu ci ñaari question yi nga xam ne moom laay kii, mooy Sëriñ Balla Fally naka la doon tërbiya ak yan réalisation mas na jàpp ne réalisé na ko ci ak dundam, incha allah, ci mboolem fan yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Ko defee boo tontoo ci ñaar yooyu rek, ko defee ñu ñëw ci suñu laaj bu mujj, incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Sëñ Balla Fally réalisation yu amu am solo la ci ak dundam, waaye maa ngi doon wax sànq rek ci ma mottali foofu rek ñëw ci réalisation yi bu soobee Yàlla, njariñ yi nga xam ne dox na digganteem ak taalibe yi. Bu ñu seetloo xaas ji mu am, bi mu am ci luy njariñ mu génn koy sëriñ bi. Xoolal Nahju Xadaal Xaaj, téere boobu di wane yar ak teggin ak tërbiye, nga xam ne sëñ Balla kon bu gis-gis bu ñëw la yor, te bokkoon na ci ñi ko doon laaj sëriñ bi, ñi ko ñaanoon pour mu bind ko fële ca Mauritanie. Kon li mu jariñ moom sëriñ bi, moom sëriñ Balla Fally, tey màggal gi ñu jublu seex muy màggal goo xam ne mooy ndab li sëriñ bi yekk taaj ko taalibe yi ngir woote ko ñu koy santale Yàlla, te xéewali sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi xéewal képp la. Xéewal yooyu dañuy wax ne xéewal li koy tënk, li koy yeew, li koy téye mooy sant Yàlla. Cant googu di ndabal teraanga li mu taaj taalibe bi yépp, mu mel ni sëñ Balla Fally la ko tibbaatiloo, loolu kóolute la. Sëñ Balla la ko tibbaatiloo, loolu kóolute gu am solo la ci taxaw bi mu taxaw ci màggal, am tawféex yi njëkk koo def ngir wane yoon, ngir wane yoon, ngir wane yoonu bernde ak nañ koy defee. Dam ko an defee njaareem ci mag ñi, lii mu di ko defal seex si leen ci teral, lii mu ciy teral taalibe yi, loolu wane yoon la, wane yoon la. Waaye boo seetloo bu ñuy wax réalisation Sëriñ Balla Fally Dieng, te moo di gis nga li nga xam ne yoonu murid réalisé na ko ci dunduk sëriñ bi, loxoom da caa nekk. Addiye moom ci moom lañ koy jànge, toj àll nangoo liggéey, jël ko jox ko Sëriñ Tuuba, loolu moom da caa sànni karawaas.
Daan na wax ne moom Sëriñ Balla Fally daan na wax ne desu addiye xajut ci aajo, desu addiye xajut ci aajo mooy boo joxe sa lépp Sëñ Tuubaa loo dese mu barkeel ba du xaj ci sa aajo. Waaye daana wax ne desu aajo xajul ci addiya, dafa sa aajo ba mu jeex la ci des nga jox Sëñ Tuubaa. Déet mu daw doxe noonu. Gis nga fu mos a sëñ mos a nekk rek, lu ñu yoonu murit mos a réalisé, jëfam rëy na ca lool. Du Gànnaar, du Ceyeen, du Jurbel gi nga xam ne def na fa ay at yu baree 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 bare. Waaye nag bu ñu seetloo réalisation moom Sëriñ Balla Fally, gis nga dañoo wax ne li an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min umri ni'am. Yàlla defar ci yow sa jëmm benn nit képp moo gën adduna ak li ci biiram. Ñaata junni nit ñoom defaru ci ron Sëriñ Balla Fally Dieng. Booy seet ay réalisation la ca gën a rëy mooy defar nit, defar nit, defar nit ba xëy nawloo ko, jël sa njaboot ak bopp jox ko. Kon loolu mooy réalisation, looloo waral Balla Fally defar naa ko, demal mu defar la. Loolu ndono, loolu ndono la loo xam ne dara féeti woo kaw ci ndono yi. Kon bu ñu wax réalisation Sëriñ Balla, nañ yem ci li mu defar ci aw nit, ndax loo fi gis ci réalisation ci wàllu matériel wala adduna, nit a ko defar, te ku defaruwut doo defar. Moom li mu defar ci aw nit nag moo bari, moo tax mu wax na li mu participer ci liggéeyu sëriñ bi ci defar aw nit, li mu ko dimbalee. Kon loola bokk na ci li nga xam ne defar na ko. Waaye njariñ yi ma doon lim sànq ci yu jóge ci sëriñ bi, dafay xool rek sëñ Ibra ñoom ñooñu demoon daan baagante ci sëriñ bi ak sëñ Balla, te ci wenn yoon ci Mauritanie mu jox leen Jaalibatu Maraaxib, Maraaxib boobu ak Wakkaana Xaqan. Maam li mu liggéey ci xasida, si nga loolu li ci ne ci sew-sew ak njariñ kenn xamul nu mu toll, ngir wane naka lañu war a soññee ci xasida yi, te xasida yi bokk ci lenn ci élément yi nga xam ne te ahlu tarbiya dañ ciy jàpp, dañ ciy mooy bu baax ndax solo su mu am. Kon yaakaar naa ne moom ay réalisation kenn xamul nu mu toll. Ah, loola buñ ci jàppee nit rek doy na sëkk. Waaye yaqin mooy wóolu Sëñ Tuubaa. Xoola bi muy jógee Njompi, situation yam fa jële ak nit ñi yedd gi ñu ko doon yedd, mais yaqin ji mu am ak bi mu dellusee ak ni mu dellusiwee, mel ni ku dellu siwaatu wutul ak dara, fekk dellu si na ak ngërëm. Te ngërëm, Sëriñ Saliou radiyallahu anhu daan wax ne mook aw ñaas ñooyam, soo ko ñaanee borom ba bëgg koo dindi, boo noppee mu gën a yaatu. Ngërëm dafay mel ni nga jël ab million def ko ci sa poos, soo wàccee boo solee sa mbubb kenn du xam ne yor nga dara, mais fekk ne indaale na ngërëm. Mais yàqin boobu mu amoon ci sëriñ bi ba tax keroog muy jébbalu bañ ko jëlsee, mu xamal leen ne leen dem leen rek yéen ñi ko jël si te bàyyi ko fi, ndax su ñëwee añaale leen. Loolu mi ngi woon ci poosam, mais yàqin la ci amoon, ànd ak li muy toog lépp xamoon na ne sëriñ bi moom bi mu koy liggéeyal moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ba muy liggéeyal yonent bi, ba muy liggéeyal Yàlla yonent bi ne naxuma ko, waaye ba muy bi may fay naxuma, waaye ba muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa amoon na ci yàqin defe ko te naxu ko, waaye bu ko Sëriñ Tuubaa defee naxu ko. Kon ala kulli xaalin, ah, nii la fi nekkee ba mu indaale añam bu rëy boobu, añaale ko, añaale ko waa ndogal képp, waaye yoonu murid yëpp la ko añaale indil ko. Kon ñun amel nañ ko cant ngërëm, di ñaanal njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk tam, Yàlla Guddal seen fan, Yàlla taxawu leen, Yàlla may leen tawféex ñoom ñëpp ak murid yëpp, ndax Sëñ Balla Fally buntu murid yëpp la. Ñu ngi ñaan ci barkeem kon murid yëpp jariñu ci sëriñ bi. Te nag kon loolu rek mooy taxawaayam ba keroog ñu fi jógee woon ci 1940 ak la ci xew yëpp ci ay xew-xew ak weeru muharram woowu nga xam ne ci la génn adduna ci jeexte la, te mu bokk ci al ashhurul xurum ak loolu lépp li muy signifié lépp. Kon sëñ Balla géej la goo xam ne li ma waxoon ci njëlbeen waxtu wi, njëlbeen waxtaan wi, ne dañ koy tënk, waaye géej la goo xam ne daal nañu xam ne lépp lu waay jëf ci moom na ngeen xam ne Yàlla dina la fay, sëriñ bi fay la, mais moom am na pay, ndax da bokk ci mag ñi ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi maana. Kon ala kulli xaalin dañuy yemale foofu waxtaan wi rek, ndax dafa am yu may xaar nii léegi rek yu war suba, waaye maa ngi dogal ngant ñëpp, di ñaanal bu baax kilifa yëpp. Sëñ Saliou Dieng ñu ngi lay delloo sant di la gërëm bu baax, sëñ Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal bokk yi doon diglu yëpp, Yàlla defal ñu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw kay Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ci dogal gi ñu dogal ci sa waxtu, ndax xam nañ xëy na sax mbokk yi la xam moom nee nañ wax dëgg Yàlla say mbir lu xat xat la sax, wax dëgg Yàlla, waaw, amoo jot daanaka. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax, ta xam ne waxtaan wi mboolem lu mata wax rek wax ko ci waxtaan wi, macha Allah. Di seen taat ginnaaw bi mboolem mbokk yi, di jiital Serigne Salif mi nga xam ne moo digle woon ñu amal émission bi, di ko sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax te dëgëral ko. Di sant mboolem mbokki taaliba yi nga xam ne ñoom it ñoo doon topp émission bi, ak ñi nga xam ne sax mën naa am dugg ñu ci groupe bi wala dégluwuñ ko, ñëpp la ñuy sant rek di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa li ma ci yokk mooy xam nga kii bi moom waxtaan la woo xam ne wax dëgg Yàlla bett na lool sax, wax dëgg Yàlla bett na lool, moo tax ñu jéem a kii rek nab nabeeg yu mel noonu. Waaye tey sëriñ bi doon def waxtaan wi wax dëgg Yàlla dafa di boroom xam-xam rek, waaye xam naa moom it mën na koo bañ a waajal benn waajal bi dëgg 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 dëgg. Waaye nag liñ ci jublu woon rek mooy xam-xam génn fii, leeru ko waaye Yàlla génn fii, te loolu lépp sëriñ bi jàllale na ko ci biir émission bi. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kër Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Fally, ndongal Baye Karim ay dellusiwaat di nuyoo waat tey ziyaare, tey sant lool ci jalsa bi nga xam ne jàll na. Sëñ Ahmadou Touré jërëjëf, sëñ Abdourahmane Jaxate jërëjëf. Waxtaan wi am na solo, fàttalee nay sëriñ Balla Fally ci anam goo xam ne déglukat yi ak gëstukat yi yëpp mën nañ cee jël darsan jadida, bind bu bees tàq mënees na ko jële ci waxtaan wi, ndax andee nga sëñ Balla Fally ci forme boo xam ne wax dëgg Yàlla lu am solo la, lu am solo la. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Bokk na ci léegi ñu fàttaliwaat ci moom ginnaaw bi mu jaaree fi doomi soxna yépp war a jaar ak ni mu fi jaare, himma jëm àndal, waaye jàppaleeg way jur wa. Bi mu demee ba jublu ci dem ci Seexul Xaddim, tawféex jëm ci am ni nga ko waxee.
Lam waxaloon boppam moom Seexul Xadim na raafaxtu fii xidmati tawfiqa xaaliqina al mulhimil xëyri maa il jahli wal alam. Kon dafay mel ne loolu feeñ na ci mbirum sëñ Balla, ndax mbooleem li daje ci ak joxam boppam Sëñ Tuubaa ba bi muy yiweeku lépp ay tawfeex la. Ndax jóge fa nga jóge ñëw egsi joxe sa bopp ñu ne la xabiltu wa raditu, doy na tawfeex. Ba noppi nag ne la am nga wusool ni nga ko indee, la la taxoon a jóg ñu ne am nga ko. Kon dafa mel ne am na tawfeex ju rëy rëy ci Sëñ Tuubaa. Waaye yemut foofu nag, sóobu ci liggéey bi ba am ca li ñuy wax xayral xismi fil maqaasim, gañe ca ngañaayu lu rëy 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 rëy. Waaye li ma gën a ñor ci waxtaan wi sëñ Ahmadu mooy laajub sëñ Abdourahman bi ci ay injaasaatam, te dafa mel ne ni nga ko tontoo ak li nga ci indi ak man leçon bi ma ci jël ak jàngat bi ma ci am mooy kon man nañ ne injaasaati Sëriñ Balla Fally mooy defar nit, te loola day moom pertul de, sëñ Balla pertul. Ndax bu fekkoon ne ñëpp dañuy def lu ne, sëñ Balla deful dara lu weesu yam ci defar nit, pertul. Ndax doy na sëkk ci defar lim defar, li mu tàmbali woon a defar ak ñim defar ci njabootam. Fexe ba sëñ Abdou Dieng Balla Fally nekk ci forme boo xam ne 1940 sëñ Abdou Dieng am 28 ans, wuutu ko toog ab jataayam, mais def li fi loo xam ne mag ña àndoon ak sëñ Touba jëf junu jëf, sëñ Abdou Dieng jëf na jëf gi toll noonu. Ba noppi jëlaat ay rakkab yi nga xam ne mooy njabootu sëñ Balla gu ndaw gi, def kenn ku nekk mu def ko ni mu ko def, ni ma baaxoo wax. Buñ ne woon sëñ Abdou Dieng Balla Fally defu dara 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 ci àdduna lu weesu defar sëñ Mourou Dieng ak sëñ Fallou Dieng, sëñ bi doy na. Kon moom sëñ Balla bu ne ay injaasaatam mooy defar nit, loolu sëñ Ahmadou am man de jànge naa ci leçon boo xam ne mënumaa sax koo expliquer, te it sama xol fees na wax dëgg yàlla, waxtaan wi kawe na, maa ngi jégg lu baax a baax ndax am na loolu, waaye daal sant nañ te waxtaan wi taw feexe na, ndax mel na ne Serigne Ahmadou jàpp nga waxtu wi xat na, te fii nga doon defee jataay bi mel na ne bu fekkee ne juuma yaa ngi woon ci keesuk Serigne Saliou, kër Serigne Saliou, ki nga doon seqal waxtaan wi mi ngi woon Daaru Salaam, te loolu suyee na ci jaar-jaar yi sëñ Balla, ndax Daaru Salaam la jébbuloo, fa lañ ko waxe woon wax juree jooju, te keesuk Serigne Saliou it ab liggéeyam ma ngi fa, muy liggéeyal sëñ Abdou Dieng Balla Fall mi nga xam ne bokk na ci ñëm defar li indi tontu loolu. Kon boo fa nekkee kee nekk Daaru Salaam ngeen séq waxtaan wu toll ni Serigne Balla, wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabil alamin, sunu xel dal na. Waaye daal delleeku nañ ci waxtaan wi, dooleeku nañ ci bu baax a baax a baax. Yàlla yàlla defal ñu dégg ak topp. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa alayna wa ala ibadillahi salihin.